Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Moor Penda radiallahu taala xanu, sunu boroom may na seen àndandoo ji yenti yëf yoo xam ni ku dul seen àndandoo ji mayu ko ko te dootu ko may kenn. May na seen àndandoo ji waxtu wu ab jaam ñëwee ni ko dama laa bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi bërëb di ko liggéeyloo, mu nekk ca liggéey ba ba diggam ba ñëw te liggéey ba jeexul, mu fekk fee dundub jaamu Yàlla boo xam ni dundam nga defulu ci Yàlla dara, mu fab dundam da jox ko kookee mu doon liggéeyloo liggéey ba ba mu jeex, mu door a wàcc, fob dee xam nga muy faatoom nga jox kookee. May na seen waa ji it malaayika yi bind jëfi jaam yi, lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fakk leen ko doon binduloo jaar fi moom, lu mu fekk ñu bind ko te neexu ko mu far ko bind fa la neen. May na seen waa ji it saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofii ñuy wax bar sàq, mbooleem lu mu liggéeyoon da koy fob denc ko fi bërëb, dem di sàkk fa dencukaayu buur ba di ko jox ba ñu taxawal yowmal xiyaam, mu boole koog ko liggéeyal, mu boole koog lam koy liggéeyaloon jox ko ko. May na seen waa ji itam waxtu woo xam ni sun boroom digal na ruu yépp ni leen jug leen fii ngeen tëdd te jëm ca pénc ma muy yeew ma yuppasoona, képp koo xam ni waaye ma dalay def wagg, wagg mooy boot, dalay boot bu dër ci ginnaawam, boot cëppeel ca pénc ma.